Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur, di leen nuyoo fi ñu leen nuyooti di site bu am solo bi di Jàmm ji info, jàmmjiinfo.net. Nag dellu si waat si seen jotaay noo ko jàngatee 100%. Tey ñu waxtaan ci li nga xamante ni ci wàllum actualité ci jamono, ci wàllum politique daañu ci waxtaanee. Comme noonu rek lañ koy doxee, nee nañ la fu nekk rek seen jotaay noo ko jàngatee noonu lay ànd ak yéen. Di leen jaajëfal nag saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñu programme, waaye itam di leen jaajëfal, di leen xam ne lii di cant ak ngërëm itam ñel na leen, di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm ji info, waaye itam di bës ci cloche de notification bi tax vidéo bu dugg ngeen koy am à temps réel. Tey nag mu mel ni tey am nañ ci gan, fas yéene waxtaan ak moom. Yaakaar naa sax bu ñu neexee ne gan, waaye tamit yaakaar naa war nañ ko war a miin ci plateforme bi nga xam ni moo di Jàmm ji info, pas mal tam fi nga xamante ni yenn bande FM yi dañ ko fa gis muy def jotaay yu am solo, di Moustapha Sylla, la voix des sans voix. Moom la ñuy fa séenee dalal, jógee ba diwaanu Malika tey ci studio Jàmm ji info. Moustapha Sylla, nuyu waat nañ la.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax Mountakha, di leen nuyu, di nuyu waa site bi yëpp Jàmm ji info. Doon loo xam ne ni nga ko waxee noonu la demee, man sama kër la. Doonu loo xam ne si dama fi ñëw tey naan su subaa damay toog wala dara, déedéet, parce que da ngeen ma ubbil bunt yi yaatal comme ni nga defee tous les Sénégalais. Kon nag maa ngi leen nuyu bu baax, di ñaan yàlla na ñu waxtaan ci waxtaan wu dal woo xam ne bu am solo, ku ko dégg mën koo jariñoo.
Alhamdulilah, jërëjëf Moustapha Sylla. Ni ñu ko waxee, la voix des sans voix, tey mu bëggaat xëy na wax waxaat du bëri wax. Lu tax la voix des sans voix?
Parce que li waral la voix des sans voix, bari na su ñoo xam ne si ni seeni kàddu bëgg nañ mu jot, mais fan war a mën a jaar ba seen kàddu mën a jàll, fu nekk danañ fu jaar. Mais xëy na nit ki bu fekkee dafa jóg di am loo xam ne daf ko war a wax, mais fu mu ko war a jaarale, su demee seeni kàddu bopp lañ fay jubal, bokkul ak la nga xam ne moom lañ yónni woon. Moo tax bi ma demee ba engagé wu nag, xalaat ni carrément lii war naa ci ma taxaw waa Malika, du man maa ko tuddee sama bopp. Dafa am benn mouvement bu ma bokk fi nga xam ne si ni daa jóg ñu ni ma nag carrément la voix des sans voix yaa doon ki koy porté. Donc mu doon loo xam ne si nii lu may doxee fu ma toll la, ndax yaakaar naa ndam laa si jële incha allah.
Am na solo, jërëjëf Moustapha. Yaakaar naa loolu am na solo ci leeral bi, ndax ku fi toog rek war ñu mën a xamaat tuuti sa parcours ak waral li ni mel, la voix des sans voix tam nga am ci leeral yu am solo. Mu mel nii gisoon nañu élection locale yi, ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Mu nekkoon bëri woon na tuuti xaw yëngu ak tendance ci diwaanu Malika. Mu mel ni ki nga xam ne moo di Talla Gadiaga la maire, ñu rilaat ko, indiwaat ko ci boppu maire bu Malika. Ni ngi naka ngeen jàngate li ni mel ak taxawaayam bi nga xam ne tamit waa Malika nag nee na ko yow na moo tax mu toogaat fa?
Waaw, loolu moom am na, kenn du ko weddi, parce que même bu fekkee dañ ni benn nit moo la voté pour nga gagné, kon c'est normal que ñu d'accord ne yow gagné nga. Mais nag provisoire la, parce que dugal nañ recours.
Ah, loo bëgg a wax foofu?
Parce que bu fekkee recours am na rek, am na leen lu nekk ci biir.
Am na lu nekk ci biir. Kon da ngeen ci àndul.
Am na lu nekk ci biir. Non, du ñëpp ñoo ci ñàkk ànd, mais du ñëpp a ci ànd, parce que ki warul du mu dugal recours ban accepté ko recours am, kon am na lu tax.
Est-ce que moment bi fi mu toll nii, est-ce que nekkul li ñu naan daal bay wéy na mbuus, ndax xaw leen a yéex ci moment bi? Dëgg la recours, mais moment bi taxawaayam foofee ca diwaanu Malika xëy na dem na ba xëy na tendance bi war ngeen ko war a mën a d'accord, wala dafa am lu xaw a des ci yéen ba léegi?
Non, dafa des, parce que li tax élection fu mu mus a amee Malika amul bu jeexi jaaxaan ndax gagné na wala gagné wut, ba ñëpp dañu xam ne gagné na, parce que 26 % nee nañ moom lañ gagné. Mais ki dugal recours muy Yewwi Askan Wi am na fu mu ko teg, parce que Mor Ndiaye doonul como. Donc bu demee ba dugal recours am, am na lu tax. Élection yi nag doon na élection yoo xam ne jaxasu lu musul am Malika moo fay am, moo fay am actuellement nii, moo fa doon am sax laay wax ci jamono élection yi. Parce que bu demee ba nit ñi jóg di xeexante foofu noonu, di yàq ay oto te musul am Malika, bul bi mu commencé naa tourner. Malika nag dafa am benn baax boo xam ne dañ cee nekkoon woon, muy lan? Ñii ñooy falu, ñii ñooy falu, ñii ñooy falu. Mais bu ñu xasee ba ne élection, ku nekk mën nga falu. Te man dama gëm ni nit ki nga xam ne si yaa nekk ci biir élection yi, posé sa candidat, joxe sa caution, ban fal la nii la ñii la, même de ñett nit la, war nga mën a doon maire.
Bien sûr.
Donte 26 % lañ ko falee, kon yaakaar naa li des moo ëpp li ko fal. Kon nag am nañu ko voté, dama leen ne respecté loolu, mais nañu xam ne recours am na.
Recours am na. Kon su ma déggee nii, donc dafa mel da nga xaw a xeeb 26 % yi nga xam ni maanaam bi ñuy wax ni tey moom la gàddoo ndam li. Kon de suñu dégg dafa mel ni lenn ci waa Malika daanaka seen doxalin ak moom dafa des, wala moo waral li ni mel, wala lan la?
Mais dëgg la, parce que li ko waroon noonu lépp mooy buñ nee 74 % kon mooy li des 26 %, 74 % mooy des su ma juumul. Donc loolu bu desee, kon li ko waral mooy candidat yoo xam ne si dañoo ku nekk demal sa bopp.
Demal sa bopp.
Waaw, parce que sept listes moo fa am.
D'accord.
Te ñoom ñëpp ko ci nekk toog nañu waxtaan ba nga ni ma man la ma gëm mooy changement dafa war a am. Leen changement dafa war a am, coalition day am, kon mooy ñii dañuy bàyyi seen place.
Ok.
Jàppale kii pour changement am. Mais bi demee ba si biir, la ma fa gis mooy nit ñu gëm ñoo xam ne si seen bopp dong lañu yaakaar.
Ah bon?
Seen bopp la ñu gëm, la ñu bëgg mooy ñoom ñoo war a gagné, ñoo war a doon maire.
D'accord. Léegi gis nañ ki nga xam ne Talla Gadiaga, comme ni ma ko waxee, pour tëj page boobu, mu mel ni ak lu ñu mën a wax wax moment bi, dem nañ ba ne Talla nañ ko ne ko jaajëf, gagné nga, waaye yéen ngeen ne recours bi dugal ngeen ko. Mais moment bi tey bu fekkoon tamit la mu waroon doxal Malika doxalu ko, ndax moment bi dinañ dem ba toll fii, est-ce que duñu wax ni moom war na ginnaaw comme ñeneen ñi maire yi nga xam ne yaakaaroon nañu te dañ leen a gagné?
Non, ma man mën na nekk, mën na ñàkk nekk, parce que yaakaar naa ne Sénégal yoon a ngi fi. Parce que préfet bi mu koy élire, lu leer la wax. Ñu dugal si dañu ko yaa ngi koy samp.
Waaw.
Recours am na, mu ne man li ma texte bi wax moom lay def, muy sous-préfet. Mooy dañ ni moom la temps bi bu jotee naa ko investir, mu commencé liggéeyam. Mais su demee ba document bi génn wax leen la ma yoon wax moom lay def, kon kooku li mu wax lu leer la.
Mais yéen, est-ce que ak moment fi mu toll nii, Moustapha, est-ce que moment bi moom laay wax nii, est-ce que tam moment bi dem nañ ko bëri te est-ce que bu nekkoon ñeen dañu ne dañ koy bàyyi mu doxal malgré ak lu mënta am daal, dégg na biiw daal, parce que moom daal gagné na, gagné na. Mais yéen da ngeen a jàpp ni même tey bu recours bi génnoon demoon beneen côté tendance moom seen de pare ngeen daal vraiment mu jógee ci mairie bi, yéen loolu ngeen gis?
Mais bien sûr, parce que bu fekkee
Mais pourtant mu ngi liggéey, parce que bu liggéeyul woon 26 % yi du ko am li nga wax ni c'est 26 % yi.
Non, 26 % yi, koo xam ne si yow da nga naan gagné à 60 pour cent.
Waaw. Mais bu dee Mais bu dee 1 % sax, 1 % sax baax na.
dem ba wàcc ba 26 pour cent. Même bu dee 1 % mu gagné ko élection, d'accord naa.
D'accord.
Parce que loo xam ne 18 heures fu mu sa jotee nga jubilé.
Waaw.
Élection yoo xam ne si bi ñu demee ba toll ci comment dirais-je, 17 heures.
Waaw.
Yewwi Askan Wi dañoo jubilé ni ñoom ñoo gagné, parce que xam nañ fi ñu ko teg ñoom. Ñu dem ba 22 heures, 23 heures, Talla jubilé ni moo gagné. Ñu xëy suba ga ma Yewwi Askan Wi jubilé ni ñoo gagné waat. Kon nag am na lu fa xew. Leen nag moom moo mën a nekk.
Yewwi Askan bi mooy kan, mooy kan?
Mor Ndiaye.
Mor Ndiaye, d'accord.
Mor Ndiaye mooy Yewwi Askan Wi.
D'accord.
Moo leen fa représenté.
Kon daal dafa mel ni seen tendance entre Mor Ndiaye la woon ak Talla Gadiaga.
Moo fa nekkoon, mais bare woon na ñoo xam ne ñoo fa, parce que ni nga bokk yoon nu ñu koy waxeeti, gëm sa bopp ma nga fa woon.
Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar, gëm sa bopp.
Waaw, gëm sa bopp.
Waaw, Benno Bokk Yaakaar mooy Talla Gadiaga.
Bien sûr.
Yewwi Askan Wi Mor Ndiaye, ak gox yu bees Ablaye Seye.
D'accord.
Waaw, ñoom ñëpp ñoo nga fa woon ak Ahmed Ba ak yeneen kii ak Ablaye Sow, Assane Sow ak ñu mel noonu. Mais ñi nga xam ñoo si ëppoon doole, ñetti candidat yoo xam ne si mënoon nañ leen a gis la.
D'accord.
Presque ñeent sax laay wax, parce que Mor Ndiaye mu Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar Talla Gadiaga, ak gox yu bees ak gëm sa bopp. Assane Sow muy Ndiogu Sow.
D'accord.
Ak Ablaye Seye.
D'accord, kon mu mel nii, jërëjëf Moustapha, yaakaar naa ci buntu boobu dañuy jàllaat ci beneen point. Mu mel ni comme ni mu ko waxee, yéen a ngi xaar recours. Te moment bi recours boobu moom doo leen bàyyi, parce que ni ma ko déggee nii daal, li ma wax ne mooy recours bi daal teg ngeen ci seen xar tànk tubéy.
Waaw, ma am tuuti lu ma ci dolli tuuti rek.
Waaw, muy.
Parce que li jëm ci wàllu recours boobu.
Waaw.
Fi may woo waa Malika leen kese la. Mooy képp koo xam ne nee nañ moo gagné ci recours bii di ñëw, waxuma li passé de.
D'accord.
Recours bii di ñëw, kuñ ñi moo gagné, na Malika ànd ak moom xam ni moo gagné. Mais du tere que nañ ànd ak droit de regard. Parce que mënuloo joxe sa alal nit ba pare bàyyi ko mu def la ko doon def, parce que loolu moo ñu tardé dans 20 ans.
D'accord.
Parce que def na fa 20 ans, 20 ans yoo xam ne si ni amul dara lu mu réalisé ci.
Bàyyi yéen 20 ans yooyu mu def moo tax la da ngeen ne doy na voilà.
Non, Non, même bu fekkee day liggéey, d'accord nañ.
mais liggéey tam da ngeen koy bàyyi. Ok.
Man faraluma nit, contre ma nit.
D'accord.
Parce que koo contre am na ñu ko faral te yow mën nañ la faral. Mais la may wax, la may def mooy politique bi may def mooy politique développement.
D'accord.
C'est pas politique personnel. Man dugguma si parce que bu doon personnel kese, dama naan kii laa àndal. Mais Malika laa àndal.
D'accord.
Man kuy defar Malika ànd na may def fi 50 ans, sama yoon ci loolu.
D'accord.
Mais l'essentiel mooy dëkk bi li mu bëgg na ko am.
Na ko am.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.